بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di sàkku si moom dimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf, di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di al arbain annawawiya lil xaafid Abi Zakariya Yaxya ibn Sharaf annawawi rahimahullahu taala, di 40 xadiis yi nga xam ne dajale na ko ci téere bi mu am solo lool. Xadiis boo ci jël rek di règle bu mag ci diine. Ñu taxawoon ci fukkeeli xadiis ak juróom-ñett. Niñ koy faral di defee saa su ne, dañuy dawal ni ko alxaafid indee ci téere bi, buñ sa jógee faram fàcce ko ci ak sara, jeexale njëriñ yu mag yi ñu mën a tiire ci xadiis yu mag yi. Alxaafid annawawi rahimahullahu taala way di wax ni: an Abi Darrin Jundub bni Junaada wa Abi Abdirahman Mucaad bni Jabalin radiyallahu taala anhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ittaqi llaha xaytuma kunt wa atbici sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Rawahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan wa fi bacdi nusax xasanun saxiix. Kon nii la ko alxaafid annawawiyu raximahullahu taala indee, muy xadiisu Abi Dhar ak Muaaz ibni Jabal, di ñaari saaba yu siiw si saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abu Dhar di baayu Dhar, turam di Jundub, bu la neexee nga ne Jundab ibni Junaada, ak kii di Abi Abdirahman, ñu koy dàkkantale baayu Abdurahman, turam di Muaaz, di bokkoon ci ndawi saxaaba yi, Muaaz ibni Jabal radiyallahu taala anhuma jamian. Ñoom ñaar ñoo nettali xadis bi, jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis bi nag, mbokki jullit yi, lamboo ak ñetti phrase yu ama ama am solo, mu di règle boo xam ne jullit bi war na koo demee ci dundam. Saa su tënkoo ci ñetti mbir yi day texeem àdduna ak àllaaxira taxaw na. Ñetti phrase yooyee, benn bi mooy diggante nit ki ak boroomam, ñaareel bi diggante nit ki ak boppam, moom ci jëmmi boppam, ñetteel bi diggante nit ki ak mbooleem jaami Yàlla yi, mbindeef yi. Lan moo war a nekk diggante nit ki ak borom bi subhanahu wa taala, ak lan moo war a nekk diggante nit ki ak moom ci jëmmi boppam, ak lan moo war a nekk diggante nit ki ak jaami Yàlla yi? Te dundu nit ki du génn loolee. Loolu tax xadis bi nekk règle. Dundu nit ki génnul ñett yi, loolu tax xadis bi nekk règle bu mag. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndenkaane gu mag gi mu dénk ñaari saaba yi, kadalika mu di ndenkaane mboolem jullit ñi, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lépp lu mu daan adressé saxaaba yi ak di leen ko dénk rek, xeet wi yépp la koy dénk, xeet wi yépp la ko jàngal, lu dul loo xam ne texte ñëw na di préciser ne Diwa ko jago. Kon ci phrase bu njëkk bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ittaqillaha xaytuma kunt. Eey jaam bi, nanga ragal Yàlla foo mënti nekk. Lii, mbokk jullit yi, mooy li war a nekk diggante jaam bi ak boroomam. Li nekk war a nekk diggante jaam bi ak boroom bi subhanahu wa ta'ala mooy ragal ko, lii ñuy tuddee ak taqwa. Te cosaanu baat bi ci arab, baatu taqwa, cosaan bi mooy nit ki am lu mu def digganteem ak la muy ragal, benn kiiraay goo xam ne moo koy teree tàbbi ca la muy wottu ak la muy moytu. Moo tax benn waay bañ ko laajee ana lan mooy taqwa, mu ne ko: ndax mës nga dox ci suuf soo xam ne dafa ami dégg ak yu lay mën a gaañ? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo def? Mu ne ko tashammartu wattaqayt, dama dajale samay yére, daldi wogosu, xool fi may teg sama tànk, xool fi may teg sama tànk. Kon noonee nit ki di doxee ci yoon woo xam ne dafa ami dëkk, di wottu, di téye ay yéreem, di xool fi muy teg tànkam, di xool bu baax, loolu mooy sa dëgg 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 at taqwa. Te mooy nit ki def digganteem ak borom bi subhanahu wa ta'ala, digganteem ak mbugalu Yàlla subhanahu wa ta'ala wiqaaya, benn kiiraay goo xam ne, te kiiraay googee nekk lu dul taxawee ndigal yi, moytu tere yi, ngir mën a wattu ak moytoo tàbbi ci mbugalum Yàlla subhanahu wa ta'ala. Kon ragal Yàlla ci ak tënk mooy nit ki def digganteem ak borom bi subhanahu wa ta'ala loo xam ne moo koy teree tàbbi ci ak mbugalam, te mooy taxawee ay ndigalam, wattu ay tereem, taxawee ay ndigalam, wattu ay tereem, di jaamu Yàlla subhanahu wa ta'ala ci ni ko sharia rëddee, di wottu lépp luy bidaa ak yu ñu sos ci diine. Loole mooy ragal Yàlla gi ñu sàkku ci jaam bi. Ragal Yàlla googee nag dafay nekk fépp fu mu mënti nekk. Moo tax mu ne ko xaytuma kunta, xaytuma kunta, maanaam foo mënti nekk, moo xam danga wéet ak sa bopp yow kese kenn gisu la, wala danga nekk ak nit ñi ci biir nit ñi, la ngay def boo wéetee na dëppook la ngay def boo nekkee ci biir nit ñi, la ngay wax boo wéetee na dëppook la ngay wax ci boo nekkee ci biir nit ñi. Nit ki tànka feek yeggul ci saa su wéetee na muy jëflanteeg boroomam subhanahu wa ta'ala bokkul ak saa su wéetee, saa su nekkee ci biir nit ñi, kookee ragalam Yàlla subhanahu wa ta'ala des na. Fawwu nit ki ragal Yàllaam balaa muy mat, fawwu na muy bàyyee xel Yàlla subhanahu wa ta'ala ci bu nekkee ci biir nit ñi, ak na muy taxawee ay jaamu Yàlla subhanahu wa ta'ala, ak na muy wottoo ay tereem ci kanamu nit ñi, noonee lay bàyyee xel Yàlla subhanahu wa ta'ala wala lu ko raw saa su wéeteeg boppam ba jàpp ne kenn gisu ko te Yàlla subhanahu wa ta'ala mi ngi koy gis, noonee lay mel. Waaye bu mu bokk ci naafiq ya nga xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala waxoon na ci ñoom ne yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allah wa huwa ma'ahum. Dañuy bañ, maanaam di laqatu, bañ nit ñi gis leen ci yenn yi, maanaam nit ki di rëyal lool ñu fekk ko ci yenn yi, wala ñu koy dégg ci yenn yi, wala ñu koy gis ci yenn yi ci biir nit ñi. Waaye ana Yàlla subhanahu wa ta'ala, te bis bu wéeteeg boppam kenn gisu ko, mu jàpp ne kenn gisu ko ci nit ñi, ci mbindeef yi, daldi am ak ñeme ak di soobu tere Yàlla yi subhanahu wa ta'ala, ak di nekk ci Lu Yàlla subhanahu wa taala tere, kookee bàyyiwul xel Yàlla subhanahu wa taala, kookee joxul dayo boroomam subhanahu wa taala, bal dayo nit ñi la gën a màggal, waliyadu billah, ci dayo Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma qadaru llah xaqa qadri. Kon ragal Yàlla, mbokki jullit ñi, faw nit ki di ko def fu mu mënti nekk, fu mu mënti nekk, xaytuma kunt. Kon phrase bu njëkk bi, mbokki jullit yi, mooy li war a nekk diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala, te mooy ragal ko, wottu ay ndigalam, respecté ko, jooxee ko na mu gën a matee sa kéem kàttan. Waaye lépp lu Yàlla subhanahu wa taala tere, mbokki jullit yi, nga sori ko, wottu ko, bàyyi ko. Lii mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Si ñaareel phrase bi, si ak tënk, mbokki jullit yi, mu ne ko: wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Mu ne ko ndénkaane gu màgg gi boole ci saa soo juumee ba tàbbi si ak ñaawteef, saa soo tarxiisee ba def naka sudul noona, na nga sa toftal lu baax ngir mën koo effacer. Na nga sa toftal lu baax, jëf ju baax lu koy effacer. Loolee Alxaafis Ibn Rajab rahimahullahu taala daf si wax ne bi nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala digal na ñu ragal ko ca dëgg-dëgg ragal, taqullaha xaqa tuqaatih, na ngeen ragal Yàlla ca dëgg-dëgg ni ñu war a ragalee Yàlla. Te Yàlla subhanahu wa taala xam na ne jaam bi day tarxiis, day juum te mënta ñàkk. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu diglee ne nañ ko ragal moom borom bi subhanahu wa taala, moo taxit mu teg ci lii. Ba mu xamee ne jaam bi dafay tarxiis, mu ne ko: waaw, bis boo juumee nag, mbaa nga tarxiis, mbaa nga def naka sudul noona te mënta ñàkk, na nga gaaw, na nga gaaw delluwaat ci sa boroom subhanahu wa taala, jëfaat jëf ju baax, jëfaat jëf ju baax juy effacer tarxiis googee nga tarxiis, guy effacer jëf ju ñaaw jooje nga jëf. Te loolee ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala la bokk, ak ngëneelam gu màgg gi mu am ci jaam bi, ak cofeel gu mag gi mu am ci jaam bi. Ba tax na saa su tarxiisee tuub rek, Yàlla nangul ko ak tuub. Bu jëfee lu baax, Yàlla effacel ko lu ñaaw loolee mu defoon. Inna alxasanaati yudhibna sayyi'aat, dhalika dhikra lidhakirin. Loolee la borom bi subhanahu wa taala wax. Moo tax boroom xam-xam yi wax nañ ci lii yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nga jëf-jëf ju baax juy effacé lu ñaaw la nga defoon, mooy tuub. Tuub gi ci jëmmi boppam jaamu Yàlla la. Tuub ji ci jëmmi boppam lu baax la loo xam ne dafay effacer lépp lu bon loo jiitaloon. Fekk tuub googee nekk na tuub goo xam ne gu dëggu la, tuub goo xam ne gu dajale chartay tuub la, ñuy tuddee at tawbatu nasuux. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na benn saaba ne ko: ama alimta anna tawbata tajubu ma qablaha, aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ko: xanaa xamoo ne tuub moom dafay effacer lépp lu ko jiitu woon, maanaam tuub gu dëggu, tuub gu dajale ay chartam. Kon loole benn wax la. Beneen wax ci waxi boroom xam-xam yi, ñu ne liñ ci jublu mooy saa soo juumee ba def naka sudul noona, na nga tuub naam, waaye na nga góorgóorlu di jëf yeneeni jëf yu baax yuy muur loole ak li koy effacer. Mel ni julli, maanaam nit ki juum, yëg ne juum na, mu jàpp ba set julli. Ndax aaya bi ñu jàngoon sànq bokk na ci la ko wàcce, maanaam la waral mu wàcc.
Waaja ba mu juumee weet ak benn jigéen, bakkanam man ko, seytaaneem gañe ko ba mu fóon ko, waaye mu daldi rëccu dem ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi mu ñëwee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali ko li am, yenente bi ne ko toogal. Mu toog ba ñu taxawal julli, mu jullee ndoog yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi ñu sëlmalee, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo mu ñëw, mu jàngal ko laaya ji: wa aqimu salata tarafay nnahaari wa zulafan min alleyl inna alxasanaati yudhibna alsayi'at dhalika dhikra lidhakirin. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xamal ko ne jëf yu baax yi day dafay effacer jëf yu ñaaw yi. Maanaam julli gi mu jullee ndog yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam effacé na lu ñaaw la mu defoon. Moo tax waa ji sax laaj ko ne ko: waaw, ndax lii man kese maa ko moom? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bal, mboolem nit ñi, mboolem ñi gëm Yàlla ñoo ko moom. Maanaam yow jullit bi, saa su la seytaane mane, saa su la sa bakkan gañee ba nga tàbbi si naka su dul noona, na nga gaaw nga tuub, di jéem a góorgóorlu ci jëf yu baax yi. Moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam saraxe la, moo xam lépp loo mën ci ay jëf yu baax yoo xam ne dafay effacer jëf yu ñaaw yooye. Ndax bari na ci ay jëf yoo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ne dafay effacer. Juróomi julli yi wax na ko ne kenn ci yéen bu amoon déeg mbaa dex ci buntu këram di fa sang juróomi yoon, ndax kooke aw tilim dina des ci aw yaramam? Ñu ne ko déet. Mu ne ko juróomi waxtu yi noonee la mel, dafay effacer, dafay raxas ay ñaawteef ci nit ki. Kadalika mu ne ajjuma ba ajjuma nit ki di ko julli dafay effacer li nekk ci ayu bis bi ci ay bàkkaar. Kadalika ramadan ba ramadan, weeru koor ba weeru koor, ak noonu ak yeneen i jëf, ak aj ak umra. Yanfiyaani alfaqra waddunub, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Yooyu yëpp ay jëf yu baax la yoo xam ne dafay effacer ay jëf yu ñaaw. Kon wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Saa soo tarxiisee ba def naka su dul noona, na nga gaaw nga tuub dellu ci sa borom, yow jullit, waaye ngay góorgóorlu ci jëf yu baax yay effacé loolee. Kon lii mooy diggante jaam bi ak boppam, diggante jaam bi ak boppam, nan ban taxawaay lay am digganteem ak bakkanam. Ndax diggante jaam bi ak bakkanam, mbokki jullit yi, xeex bu méttee métti la, comme digganteem ak seytaane. Ci bëre bu metti lañu nekk. Feek bakkanam bii, feek ruwam gii mi ngi ci biir aw yaramam, xeex boobee du jeex. Moo tax seytaane ci ak bonam ak i pexeem yu mag dafay jéem a galgal jaamu Yàlla yi ba ci dernier instant yi sax yi ñuy dund ci kaw suuf, bu seen ruu di waaj a génn, waliyadu billah, ngir rek tàbbil leen ci naka su dul noona ak xëcc leen ci su kuréelam. Moo tax imaam bu màgg ba di imaami ahli sunna wal jamaa, al imaamu Ahmad Ibnu Hanbal rahimahullahu taala, bi mu xamee pexe seytaane ba muy sukuraat di waaj a génne àdduna, seytaane dikkal ko naan ko: imaam, raw nga ma, imaam, rëcc nga ma, rëcc nga ma. Te wax jooju mu koy wax, rëcc nga ma, rëcc nga ma, imaam comprendre na lan la ci saay-saay bu bon bi jublu. Maanaam instant yooyu noonu, al imaam bu gisoon boppam rek ne alhamdulillah, rëcc naa la, wala yu mel noonee rek, waru na, waliyadu billah. Waaye ba nga xamee ne dafa xam pexey seytaane ak na mu sewee, lan la ko tontu? Laa baadu La baadu, ba nii mu génne àdduna. Imaam Ahmad naan ko rëccaguma de, rëccaguma de, rëccaguma de, ba nii mu génne àdduna. Kon xeex bi nekk diggante jaam bi ak bakkanam, mu koy woo si naka sudul noona, ak seytaane di ko woo si naka sudul noona, xeex la bu dul jeex fekk ruugi génnul ci yaram wi. Ba tax na xeex boobee, mbokk jullit yi, jullit dafay góorgóorlu saa su ne, saa su ko seytaane manee ci benn côté rek, na góorgóorlu ci yeneeni côté ba defaraat loolu, ba effacer loolu, góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala nag mu saxal ko ci ak njub ba keroog mu koy wuyu ji. Foofu rek la jaam bi di muccee. Kon ñaareeli règle bi, mbokki jullit, ci diggante jaam bi ak bakkanam, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lii lañu dénk ci ak tënk. Ci ñetteelu phrase bi, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Bu fekkee li aju sa digganteeg nit ñi la, digganteeg mbindeef yi, na nga jikkowoo ak nit ñi jikko ju rafet. Na nga jikkowoo ak nit ñi jikko ju rafet. Kon yow jaam bi, sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa bakkan, sa digganteeg nit ñi. Sa digganteeg sa boroom, na nga ko ragal, taxawee ay ndigalam, wattu ay tereem. Sa digganteeg sa bakkan, na nga góorgóorlu saa su ne, saa soo juumee nga delluwaat di rafetal. Waaye sa digganteeg nit ñi, na nga dund ak ñoom ci kaw jikko ju rafet. Te lii sax dafa bokk ci taqwa ji Yàlla jiitaloon, ndax dafa bokk ci li Yàlla digle, ak dafa bokk ci li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal nit ñi. Bal mu jël jikko ju rafet def ko ci maqaama yu gën a kawe ci diine. Bal mu wax ne ñi koy gën a jege ëllëg yawmal qiyaama, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi gën a rafet jikko ci nit ñi. Mu waxaat ni boroom jikko ju rafet dina yegg fa Yàlla ci ay martaba foo xam ne kii woor bis bu nekk ak di julli bis bu nekk du fa yegg. Kon lii yëpp, mbokki jullit yi, dafay wone martaba ak dayo gi jikko ju rafet am ci diine. Ba tax na jullit bi na xam kon ñetti côté yi, benn bu ci nekk na nga ci góorgóorlu. Bul góorgóorlu ci benn bi rek, sàggan ci beneen bi, naa man daal sama boppam a ñor. Déedéet. Waaye nit ñi dañ laa digal nga nekk ak ñoom ci kaw njekk, rafetal sa digganteeg ñoom, ndax loolee ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala la bokk, ci ak taqwa ci jëmmi boppam la bokk. Ahadis yu baree baree bare ñëw na ci loolee, nit ki di saa su ne di yewenal digganteem ak nit ñi, ngir loolee sax mooy waral ñoom ci seen jëmmi bopp ñu bëgg moom yoon wa mu nekk ak góorgóorlu ci ndigalu Yàlla ndax moom. Kon mbokki jullit yi, xadis bi xadis bu màgg la, liñ ci mën a tiire ci ay njëriñ bari na lool. Dañ ciy wax rek maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak laaye biiram ci xeet wi ni mu màggee. Règle yu màgg yi, mbokki jullit yi, nekkul lu dul ak laaye biir gu mat sëkk ak message bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala joxoon na ko, digaloon na ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu joxee ko, joxee na ko na mu gën a matee, moom alayhi salaatu wassalaam, bi abi huwa wa ummi. Ñaareel bi, digal gim ñu digal lii di ragal Yàlla subhanahu wa taala ci mbooleem axwaal yi nit ki di nekk, ak barab boo mënti nekk, ak jamono joo mënti nekk, xaytuma kunt, na nga taqoo ak lii nga xam ne mooy ragal Yàlla, di ko bàyyi xel saa su ne. Ñetteel bi, góorgóorlu saa su jaam bi tarxiisee, def naka su dul noona, gaaw dal di tuub tuub gu wér, delluwaat ci boromam subhanahu wa taala, góorgóorlu ci ay jëf yu baax, ndax loole mooy effacé tarxiis googee, di gën a yokk ay martabaam fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon dinañ ci déggee ci xadis bi kon yu baax yi Dafay effacer yu bon yi, te loolu bokk na ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala yi mu yërëm jaam bi. Te loolu moo waraloon comme xadis yi di ñëw insha allahu taala, ba bis boo defee benn sax lu baax mu bindal la ko 10, te lu ñaaw benn rek la la koy bindal, te boo tuubee mu effacer la ko. Yërmande Yàlla subhanahu wa taala màgg na ci jaam bi, ngëneelam rëy na ci jaam bi, ngir la waay jaam bi moo war a yëg loolee, gën a góorgóorlu ci boroomam subhanahu wa taala. Juróomeel bi, dénk gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénke nit ki di rafetal jikkoom jëmale ci nit ñi, di dund ak nit ñi ci kaw jikko ju rafet, di jëflanteeg nit ñi ci la mu bëgg moom ñu jëflanteeg moom ci noonee, comme nañ ko rombee woon ci laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi. Kenn si yéen ngëmum Yàlla du mat mukk lu dul la mu bëggal boppam, moo loolee lay bëggal mbokkum jullitam. Loolee dafay bokk ci liy mottali ngëm Yàlla nit ki, yóbbu ko ci ay martaba yi gën a kawe. Waaye loole it jikko ju rafet mooy waral nit ki ànd ak yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ëllëg ci aljana yu kawe ya, fil firdaws al a'la. Yàlla nanu ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.